Asalaamaaleykum mbokki Géoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci marché bu Géoul, tey ci fii nga xam ne tey moom mooy route bi nga xam ne mooy boulevard bu mag bi nekk fii ci Géoul. Tey bu ngeen gisee Guéoul Art TV wàcc si fii tey, dafa am jafe-jafe boo xam ne tey gis nañ ko fii tey mu nekk ci marché bi, muy danger boo xam ne tey buñ ci teelu te jug rek mën na andi loraange ci li nga xam mooy askan wi, ci ñi ngi jëm ci li nga xam ne mooy nawet bi. Ñu gis jéye ji nga xam ne moo nekk fii, muy poto lampe ngeen gis mu nekk ko fii, nekk ci centralu dëkk bi, nekk ci diggu dëkk bi. Ngeen gis ni mu mel, dammatoo ba daanaka li ko tee daaneel bëreetul. Ngeen gis ko ni mu nekk ci biir marché bi, nekk ci buntu bitigu Baye Fallou Dieng, fii la poto bi nekk. Muy nekk loo xam ne tey ngeen gis ko, li nga xam ne moo nekk ci moom, nekk ci ay fiilu courant yi nga xam ne wër na ko, nekk ci dëkk bi, nekk poto boo xam ne tey xale yi ak mag ñi ñëpp a fi romb, saret yi ak oto yi yëpp ñëpp a fi jaar. Mu nekk danger boo xam ne tey jii war nañu woo alerte, teel a woo tey ñu mu defar ko balaa jéye am, ndax lii rek moo indi jéyee ci réew mi, indi jéyee ci àdduna bi yëpp yëpp. Ñuy ñaan ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne mooy Guéoul Art TV, li nga xam ne tey gis nañ ko fii, muy jéyee ji nga xam ne nekk na fii ci li nga xam ne mooy marché bi, ñu daaw wallu ko, gaaw ñëw defar ko li nga xam ne mooy poto bi wala moo daanu ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii. Ndax fii marché la, altine ji fii la nit ñëpp di daje, ñëpp di askan wépp di fi teew, di fi wàcc si fii. Tey ñi ngi woo autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, monsieur le maire Abdourahmane Diop, ñi ngi lay wax di la sànni, di la wax nekkat poto bi ñu tey ma taxaw defar ko ba nga xam ne tey loraange du ci am. Guéoul Art TV moo wàcc si woon fii doon leen génneel li nga xam ne moom mooy poto bi nga xam ne moo nekk ci diggu marché bi, ñu bañ loraange di ci am, leneen door cee mën a ñëw taxaw. Kon ñi ngi woon fii ci marché bu Géoul, ngeen gis li nga xam ne Guéoul Art TV jëlal na leen ko. Guéoul Art TV, lépp loo xam ne rek day nekk loraange ci askan wi rek, Guéoul Art TV dana wàcc dox ci li nga xam ne mooy jéego ba ñi nga xam ne war nañ ci mën a taxaw, ñu taxaw ci lu mu gën a gaawee. Kon ngeen gis poto bi, Guéoul Art TV moo fi won leen ko, won ko askan wi. Kon ñu ngi woon fii ci marché bu Géoul, di leen jox dig daje ba yeneen jami jamono. Jërë ngeen jëf.